Diop bu Pastef. Abdoulaye, ci yow laa jëm. Point bi ci topp dafa mel ni Cheikh Omar Diagne am na luñ koy toppee wala am na lu xew ci ay mbiram, nga dégtal nu ko.
Waaw, moom démb rek ñu ngi ko fi doon juñu fii ni ki tey jii la ñu waroon a lañ leen woowlu woon foofee ca sûreté urbaine bu commissariat central de Dakar, ci commandement bu commissaire divisionnaire Mamadou Tandeng. Cheikh Oumar Diagne nag dañ ko mujjee kon placé garde à vue. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu jot, ñu ngi ko toppee li ñuy wax diffusion de fausses nouvelles ak calomnie. Mu nekk kon ginnaaw bi mu jàkkaarloog enquêteurs yi, moom professeur Diagne am na nag avocat bu ko taxawu foofu, assisté ko. Mu xamle que ne premier ministre daal moom est politiquement responsable de la mort de l'étudiant Abdoulaye Ba. Moom dafa kon dëggalaat kàddu yooyee. Loolu nag le chef du gouvernement nee na moom moo joxe woon dogal ndigal bokk ñi nga xam te ñoom ñoo di kon way takk der yi ñu daal di dugg foofee ca daara ju kawe ji ñu duppee Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ba musiba boobee am fii. Biñ sukkandikoo ba tey ci kàddoom, bu rek amul ak soppiku, Cheikh Oumar Diagne fi mu nekk nii daañ ko kon yóbbu ca parquet bu Ndakaaru ci lundi bi, maanaam defeere ko. Loolu mooy xibaar yi nga xam te kon moo wadagun ci kaam bu ki nga xam te moo di Cheikh Oumar Diagne. Peut-être bu dee maître Moussa Diop daañu ci ñëw, donc ñu xaar après, parce que am na tamit foofu information que moom it ba léegi nii ay mbiram daanaka maanaam wànneen mi ngi ci des, mi ngi ni ñu koy waxeeti sax, maanaam ba tey mbiram daal xamaguñ fu wànne de mu jekki gëtam. Voilà, mi ngi noonu, ñu jugooguñ ci kaw Cheikh Omar Diagne bi nga xamante kon loolu mooy actualité bi ñu jàpp ci moom jamono jile ca sûreté urbaine bu Dakar. Kon maître Moussa Diop daal moo wuy jéggul ab convocation ba file ñuy àddoo jamono jile, yaa Moussa.
Alors dañ ci dolliwaale ni moom avocat am di maître Hosni Mati. Les autorités judiciaires visent de qualification pénale. Xam naa nag lecture juridique bi cuun dina ci dëkk ngir gën ko faram-fàcce, parce que on parle de diffusion de fausses nouvelles comme ni nga ko waxee, et des manœuvres de nature à compromettre la sûreté de l'État et des infractions prévues aux articles 255 et 80 du code pénal sénégalais. Cuun nga noté ko, xam naa di nga ci dikk. Waaye tamit di fàttali ne partem itamit, Cheikh Fatma, ci yow laa bëgg a jëm. Waa parti bu Cheikh Omar Diagne, RV, Rassemblement pour la vérité, ànd ci dëgg, jàpp nañ ni dañu war a libérer immédiatement seen leader, parce que fi mu ne nii daal lii daal dafa xaw a nduru jaay doole, dafa xaw a nduru noot, te yooyu war nañ ko weesu. Noo jàngatee, Cheikh Fatma Diop, placement en position de garde à vue bu Cheikh Omar Diagne, ginnaaw li ñu la dégtal nii ne la moom la def ak moom lañ koy toppee? Cheikh Fatma, ñu daal koy faram-fàcce ak yow ci sa njàngat.
Waaw, jërëjëf.
Waaw.
Boo xoolee fan yi ñu génn, fële ci Assemblée nationale, voté nañu projet de loi bi ñu fa yóbbu woon ngir teg CNRM, Conseil national de régulation des médias, en remplacement des médias, en remplacement du Conseil national de régulation de l'audiovisuel. Yaatal na un peu le champ bi nga xam ni moom la li CNRM di def concerné, parce que CNRA bi nga xam ni moom la fi utu, audiovisuel la doon toppatoo, muy télé ak rajo bi. Réseaux sociaux yi bokk na ci plateforme de partage ak yu demee noonu. Li tax ma ñëwee foofu, c'est que ci société dafa am plusieurs formes de droit yoo xam ne constitution bi daf ko consacré. Cuun mi ngi ciy ñëw sànq, wax liberté d'avoir sa propre personnalité, d'être, et cetera. Liberté d'expression bokk na ci droit yi. Mu nekk loo xam ne droit bu sacré la, parce que nous sommes dans un pays de démocratie, nit ñi dañu war a exprimer seeni idées, et cetera. Loolu sax bokk na ci li indi alternance yi, et cetera, et cetera. Waaye liberté d'expression du la seule liberté boo xam ne nekk nañ ci constitution. Honorabilité nit ki, ñu sàmmal ko ko, kooku dafa nekk loo xam ne constitution bi daf ko consacré. Préserver l'ordre public dafa nekk loo xam ne constitution bi daf ko consacré. Tranquillité société bi dafa nekk loo xam ne constitution bi daf ko consacré. Parce que tey boo bëggoon, au nom de la liberté d'expression, jublu ci acte wala ci propos yoo xam ne da ngay déstabiliser société bi wala république de façon générale, donte am nga liberté d'expression, cette liberté devient encadrée, parce que li nga xam ni moom nga bëgg a indi mooy déstabiliser république bi, loolu moo féete kaw lépp. Donc acteurs politiques yi wala citoyens yi de façon générale, bu ñuy exprimer wu au nom de la liberté d'expression, am nañ sañ-sañ yu joxe seen xalaat, seen idée sur tous les sujets qui concernent la société. Mais lu mel ne situation bi nga xam ni xewoon na université, ñuy feddali sunu njaal njabootu Abdoulaye Ba ak Sénégal yëpp, parce que Sénégal moo ñàkk koo xam ne amaana doon na nekk un brillant médecin. Man mii di wax ak yow, am nay jamono médecine ci boppam mooy option bi nga xam ne moom laa bëggoon def à l'université, parce que faj doomu aadama, dama jàpp ni bokk na ci jaamu Yàlla yi dans une certaine façon.
Loolu am Sénégal nekk ci nakar yi ba tey, nekk ci tiis bi, enquête bi di continuer pour ñu mën a déterminer toutes les circonstances autour de la mort de cet individu. Cheikh Oumar Diagne ñëw daf, parce que dafa wax ni premier ministre moo ko rey wala moo ko reylu, xaw ma ban terme la ci utiliser ti, mais waxul ni premier ministre il est responsable politiquement. Lii fële la ko wax ci enquête ba biñ koy interroger. Mais bi mu demee à la télé, c'est pas ce qu'il a dit. Soit dafa ne premier ministre moo ko rey wala moo ko reylu, benn ci ñaari baat yi la utiliser. Mais premier ministre naka lu ko mën a reyloo wala reylu kooku?
Parce que tout est parti, dogguma la, à l'Assemblée, hémicycle ba. Premier ministre bi mu ne man maa jox ndigal pour que intervention am. Mais est-ce que premier ministre bu ne dama joxe ndigal, ndax dafa joxe ndigal ñu rey? Non, dafa joxe ndigal pour que jafe-jafe gi fa amoon, est-ce que duñ ci wut saafara?
C'est ça. Très bien. Loolu sax moo tax mu ne ci Moo tax mu ne sax ci xalaat bi.
Tout est parti, waaw.
Biir université war nañ mën a xool ndax indi fa li nga xam ne mooy commissariat de police nekkul loo xam ne war nañ ko mën a kon moom. Il était circonscrit autour du concept de sécurité, naka la ñuy def ba sécuriser li nga xam ne mooy université bi, sécuriser ñi nga xam ne mooy doomu aadama yi fa nekk. Mais est-ce que parce que da ngay yóbbu des forces de défense et de sécurité ci benn bërëb ngir aar, ñu mel ni gendarme bi nekk ci tali bi ngir réguler la circulation, accident am, oto bi mbëkk oto ba la nga ne ah, gendarme bi fi nekk la moo tax. Donc boo ne premier ministre moo rey wala moo reylu, kooku moom boo ko jibalee ci ab société rek, ci penc bi, war nga am lu leer a leer a leer a leer loo xam ne da nga koy teg ci loxo enquêteur bi, mais teg ko ci loxo société bi. Juriste bi dina ci ñëw. Lan lan moo tax ñu viser le délit, en tout cas l'infraction de diffusion de fausses nouvelles.
Dina ci dikk, dina ci dikk. Maa ngi koy wax léegi.
Infraction de diffusion de fausses nouvelles, moom xam na bu baax a baax li ñuy wax. Xam na ni infraction boobu bu ñu ko visé, am na lu ci yoon wax ci wàllum tar bi mu tar. C'est parce que li nga xam ni wax na ko, que mu nekk jëmmi premier ministre wala jëmmi n'importe quel autre citoyen, ne kii moo rey kii wala kële moo rey lu kële, loolu bu fekkee da nga koy wax au nom de la liberté d'expression, war nga ci am ay preuves. Donc
Waaye yemu ca sax, manœuvre de nature à compromettre la sûreté de l'État, loolu dolli wàlle nañ.
Très certainement, on verra maintenant lu ci nekk loo xam ni maanaam pointé nañ ko lan moo tax. Mais accuser premier ministre d'une certaine chose, premier ministre chef du gouvernement, chef de l'administration.
Est-ce que le fait que le premier ministre ait assumé?
Waaw, wax naa la li premier ministre assumé. Xam nga premier ministre.
Moom bëgg ko delloo responsabilité bi.
Premier
Comme assumé nga ni yow yaa yebal nit ñi.
Xam nga premier Mais moom rek moo mënoon yebal ministre de l'intérieur pour que ministre de l'intérieur yebal wala jox instruction ki nga xam ne moo yilif police ngir force de sécurité yi mën a dem biir université.
Bu fa faatu toppee kon.
Premier ministre rek moo ko mën def, ndax moom mooy le chef de l'administration, moom mooy kilifa wu jëwriñ yëpp, y compris jëwriñ bi nga xam ni moom lañ njëkk a kaaraange biir réew mi. Donc foofu le débat ne se pose pas. Amul keneen ku mënoon wax ministre de l'intérieur jëlal ma police nga dugalal ma université ngir ñu mën a sécuriser l'université ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci université bi. Maintenant sunu jeune frère Abdoulaye Ba bi nga xam ne décédé na, lan moo ko rey, quelles sont les circonstances, naka la demee, contexte bi fan la jógee, et cetera et cetera. Procureur de la République génn na ay fan ci ginnaaw, am na lu mu ci wax, wax na ni enquête bi mi ngi wéy. Enquête bi dafa war a wéy jusqu'au bout ba ñu gis responsabilité yi lan ak lan ak lan de façon globale. Mais mënuloo nekk acteur politique kese, yilif parti, yilif kuréel rek, foog ni boo tiimee télé wala nga tiim rajo wala nga nekk ci réseaux sociaux yi, lu nekk war nga ko mën a wax. Loolu mënta nekk, loolu mënul nekk.
Amati na solo. Alors Thioune, yow laa bëgg mujjee. Ah, damay ñëw ci Abbas Sow, li dal Cheikh Omar ak liñ koy toppee. Non, wuy ji na ba noppi, il est en position de garde à vue.
Boobu laa la wax, waaw, comme dem na wuy.
Waaw, mi ngi en position de garde à vue.
Gis ngeen àdduna.
Bu preuve amoon kay, Abbas duñ ko téye. Téye nañ ko ba noppi moom.
Yaa Moussa, xam nga man du ma nekk ci ay phase layam layam yi ak di neexal koo xamante ni wala di waxee comme yenn intellectuels yi di def, di jël ay ceci ça. Gis nga wax bi.
Day leer.
Da nga tuumaal nit ci diggi penc mi, nga yëkkati ay kaddu wax ni moo ko wax, assumer say propos ba mu mat sëkk. Ay liberté d'expression, ay forme d'expression ak yooyu, sama yoon nekku ci. Waaw, non, mais xam nga Sénégal dañuy fekk ku xamuñu ku tooñ, dafa am une volonté de nuire derrière cette communication. Loolu mooy triste réalité bi. Comme nag dafa nekk en instruction, cuun yaakaar naa yoon mayu ma man may toog di ci addu pour ma sàmmonteeg yoon.
Nekkagul instruction.
Voilà, xaw ma instruction, xaw ma ci lu mu mën a toll.
Mën nga ci wax.
Àggaguñu, am naa ci droit wax.
Àggaguñ fa.
Est-ce que am naa droit wax ci?
Waaw.
Am nga
Am naa droit.
Ah,
Na dem joxe ci la mu xam nii Premier ministre moo reylu xale bi.
ay preuve.
Na ko dem joxe.
Man foofu laa koy xaar.
Bu ko joxe woon moom duñ ko ñàkk joxe kay.
Waaw, non, moom laa la wax. Xam nga Waaw, léegi comme moom am na ci yaqin ba mu toog ci plateau weeru koor, ñëpp di uti jàmm ci biir réew.
Parce que yow Yow fi ma bëgg nga accès débat bi en tant que un professionnel de la communication.
Waaw.
Parce que kilifa gi moom Serigne Cheikh, ni mu ubbee débat bi dafa am solo ci CNM bi.
CNRM.
Waaw.
CNRM.
Waaw.
CNRM.
Ak li nga xamante ni moo fi newoon.
Yaa Moussa, loolu fii la ñu toog.
Waaw.
Une fois ma ne la nañu tënkee woon CNRA.
Parce que léegi plateau yi ku toog
Dafa am lu bëri mënu ko woon jël dans l'arsenal médiatique du Sénégal.
Champ bi dafa limité.
Champ bi dafa limité.
Ok.
Parce que biñ koy tënk boobu, ñaari pàcc la ñu xamoon Sénégal.
Télé rajo.
Muy la presse audiovisuelle wa ila muy la presse écrite. Yàlla def nag jamono di dox, internet dal di ñëw.
Presse en ligne.
Presse en ligne dal di ñëw, web TV yi ñëw, réseaux sociaux yi, créateurs de contenu, et cetera. Autant d'arsenal.
Le champ.
Ci laa taxawoon fii, ma ni la CNRA mënatul def liggéeyam.
Waxoon nga ma ko.
Bu fekkee nii ñu ko bëggee jox te dooleeluñu ko. Man dama ni woon nañ ko defaroon haute autorité, mais comme lii ñu def baax na, parce que dans muy haute autorité et cetera, dafa am prérogative yu ñu ko ci bëgg a dolli pour que mu ñambaasaale ko ci, ñu defaraat penc mi. Yaa Moussa, est-ce que mën nañoo accepter tey Abbas neexul, yaa Moussa, ma taal sama téléphone live, soxlaawu ma dara, aw ma benn intrant lu muy internet, yekk ko lu mel na xeme ci ku am ndey, ci ku am baay, ci ku am njaboot, am lu mu bañ, am lu mu def ci mim réew?
Débat boobu bu ci gaaw dugg, dama ko bëggoon denc vers la fin.
Waaw, xaaral ma ñëw. Non, dama la jox juste rek un petit exemple.
parce que Cheikh Fatma mi am na lu ñu ko ci bëgg a laaj.
Waaw.
Parce que nekk na débat public ah. Ci loi boobu ñuy waajal.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Léegi est-ce que tamit nit am na droit nga invité tey cheikh bi mu toog, nga laaj ko mu yekk nit lu mel na xetame ci sa plateau? Kon très bien, kon pourquoi ñu di ko nangul keneen? Wala fii dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey? Koo xamante ni ñu Sénégal li ñu war a bàyyi mooy xëy jàpp ni que ni saaga mooy réguler le débat public. Saaga du ko réguler. Xam nga lu koy réguler? Xam-xam. Xam-xam. Léegi nag, quand tu as des carences nga di ko nëbb, parfois doo boo toogee doo waxee xam-xam, ci diw ngay nekk, ci tiru diw, jàppal bàyyil.
Carence mooy lan?
Moo ñàkk xam.
Mooy li manqué.
Mooy li manqué rek. Da ngay am carence, c'est-à-dire ba yow doo waxee xam-xam. Xam nga nit ñi toog ci weeru koor ci jotaay yu mel noonu, vraiment ana lan moo fa invité diw moo reylu? Mais chef de gouvernement, il assume. Loolu la ñuy xaar ci kilifa. Sa njaboot da ngay assumer. Man ci sa njaboot weesuwul. Bu taxawoon foofu moom premier ministre mu ni c'est le ministre de l'enseignement supérieur moo instruire keroog, lu ko xeeb lay wax. La solidarité gouvernementale, fan lañ ko teg? Premier ministre bu joxee instruction pour que ñu dugg, dafa yaakaar ne dafay toog ci bureau bi rek mu naan café am ne dugg leen. Mais il se concerte au préalable. Kii nii ci cabinet la nekk. Est-ce que am na bu muy ñëw fii, wóor na ma ni que ni am na préalable yu mu teg en responsable pour mu ñëw toog fii?
Tàggu sa kilifa ba pare.
Tàggu sa kilifa, yëgal ko. Nit du def luñ la xeebe. Te keroog yaakaar naa ni que ni face à face bi premier ministre amoon moom avec les députés, il a fait le cadrage. Wax tey jii, est-ce que sunu université yi ni muy doxee, problématique yooyu la ñu war a teg, est-ce que c'est viable?
Man gis naa ci leneen sax ci li ngay wax ni.
Ah, kon man ma jàpp ni que ni gisuma fenn, dégguma ko bopp, parce que dégg naa propos wu premier ministre, dégg naa moom ay propos. Man dans l'analyse du ma dégg tël ne damm na. Déedéet, premier ministre dafa ni ñun ñoo autorisé ñooñu dugg fa. Ku autorisé nag am nga sañ-sañ. Dañuy bàyyi ba gaañu taal université yëpp ñuy soog autorisé. Lan mooy prévention? C'est pas ça sax le débat en tant que tel. Yow nga toog nga ni moom moo ko def. Léegi nag comme moom moo ko def, àggalil sa yéene ci moom moo ko def. Mais li may ñaan ci daaneel, parce que waa kaddu la yoo xamante ni bu ko ci xuus ëllëg da nga ciy sonn rek, mais yoon moom mi ngi fi.
Li may ñaan mooy l'espace et le paysage médiatique nañ ko rafetal. Am na kaddu yoo xamante ni du kaddu yi penc mi, parce que foo dem léegi dem nañu sax ba étiqueté ay groupe de yéen waa pro Pastef ngeen, yéen waa pro lii ngeen, yéen waa pro laa ngeen, ay yéen kulunaa ngeen, ay yéen lii ngeen, ay yéen laa ngeen. Espace fii buñ fi toogee, espace de liberté la. Kii buñ ko fi invité mu ñëw, liberté moo ko may mu ñëw. Opposant boo ko invité yi salaam mu ñëw, liberté moo ko may. Ñun ñii fi toog am nañu liberté, donte am na loo xamante ni ñu ngi koy yëg, bëgg koo wax, mais duñ ko waxee fii. Yow parfois yaa Moussa, ñaata yoon la ñuy toog off the record, ñuy wax ay affaires yoo xamante ni ay exclusivité la ñuy am, mais dañuy am droit de réserve. Nit boo toogee ci plateau da ngay am droit de réserve, te loolu yaakaar naa ni que ni ñu ngi koy xaaree ci présentateur yii. Nit bu toogee sa plateau, am na ñoo xam ne dañ leen war a fay pour ñu noppi.
Maa ngi koy wax fii démb.
Am ñoo xam ne dañ leen war a fay pour ñu wax. Am ñoo xam ne kenn du leen jël en direct, da ngay enregistrer nga segg, parce que ku ne da nga am sa profil. Loolu dama koy fàttali ci métier bi. Am na koo xam ne boo ko amee en direct, wallahi azim, booy pare di sëlmal, yow la ñuy jël yóbbu la 100 mètres, parce que c'est pas un profil de direct. Mais am na koo xam ne boo ko amee en direct, mais tu es content, parce que xam nga ni que ni kii c'est une personne pondérée, modérée. Comprendre nga? Man foofu laay waxee. Donc l'un dans l'autre, espace bi, il faut que ñu arriver à l'assainir. Assainir ko nag ci ñëpp lay concerner. Les pouvoirs publics ñi ngi jéem a teg des politiques, am ñu ci ànd, am ñu ci bañ, mais ak fu ñu mën a mujjee, nanu xam ni que ni c'est notre espace à nous tous. Ñu ànd ci avec responsabilité, rigueur et professionnalisme. Loolu rek laa ci bëggoon a addu. Moom nag ay mbiram moom bugguma ci sori, dëgg fa Yàlla. Lan la la wàññi? Lan la la wàññil? Bul àdduna, bul bañ ku la rag, ku la mere, na nekk ci dëgg. Waaw, acca, bismillah.
Mu ne ubbil naa nit bunt mu wax ko lu mu ko warut a wax, tax na lootu dootuma ñëwati sa jotaay waxtaan. Waaye li ko dal yéenewuñu ko. Waaye tamit nag dafay baax li Abbas di wax, comme interpellé nga ñu ci suñuy responsabilité ci plateau yi. Xëy na ñun tamit lu xew lu ne rek ñun ñoo ubbi buntu ba, ndax léeg-léeg ñooy bàyyi nit ki mu wax la muy wax. Waaye tamit léeg-léeg Cheikh Omar buñ ko dee yóbbaale tamit fa mu ko waxee tamit ñooñu war ñoo des gannaaw. Waxuma ko nag pour yéene leen ko daal. Ndax nit ku wax ku ne ñu jàpp la, am na foo waxe, am na ki la may buntu nga wax, am na ki la jox opportunité nga wax. Cuun ñëwaguma ci yow de, damay jàll ci jëwriñ Jaase, moom mu amal njàngatam ci li dal Cheikh Omar ak liñ koy toppee. Am na ñu ko dugal nag ne way réew mi léegi nouveau régime gi ñoom Cheikh Fatma léegi dañ bëgg noot nit ñi, amatuñu wax seen xalaat, parce que c'était un débat public, ku ne war am xalaatam. Nit ñi waruñu offusqué wu des fois tam ci ay prise de position wala nit ki wax xalaatam rek ñu ne jàpp yóbbu garde à vue.
Bon, Cheikh Omar, boo koy natt temporellement ak spirituellement, dafay nekk ko xam lay wàcc yoon, parce que bu ñëwee temporellement, dañuy wax ni nit ki lépp looy wax na nga am preuve. Tamit te nit ki deram ak alalam